Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéenay safoo chaîne yi nga xam ne moo di Suñu Actu Buzz ak Info 2S TV, Buzz Actu 221. Tey jii di ñëwoon ci ndaanaan bi nga xam ni kenn dootu ko présenté ci mim réew du Sénégal, waaye kenn du ko présenté tamit ci langue bi nga xam ne moom la nekkee, muy langue politique ak analyse yi am solo yi muy faral di def. Ñu muy élément Barth, nekk élément bi nga xam ni ko am solo la ci mim réew du Sénégal. Ginnaaw ji loolu, dañ leen ginnaaw bi ñi nga xam ne dañoo war a présenté émission bi la, li ñu njëkk a def mooy nuyu leen, dalal leen bu baax a baax, rawat na élément Barth. Ñu ngi lay nuyu di la dalal à travers internet yi nga xam ne moo di ñoo ñëw fii fekk si la tey.
Waaw Dabakh, maa ngi lay jaar di la nuyu, di nuyu sa équipe bi nga àndal nii, mbokk internet yëpp ñu nekk Sénégal, bitim réew, diaspora bi, ñu ngi leen di jaar bu baax a baax a baax. Di nag masawu waa Sénégal ci suñu défaite bi ñu jógee, équipe nationale bi, di wax ni mënoon nañu dem fu gën a sori, ndax amoon nañ ci yaakaar. Ndax phase de poule bi ci match yu rëy la ñu def ba Sénégalais yëpp amoon yaakaar ni dañuy jëliwaat ndam li, waaye Yàlla dogal ni foofu la waroon yam. Donc di ko sant suñu Borom, xam ni c'est la loi du sport. Ah, maa ngi dégg na gars yi di dal ci kaw entraîneur bi, man du ma dal ci kawam, ndax y a 2 ans de cela ñoo ñu indil mbégte boo xamante ni dañu doon wut ay ati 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 at, ñu indil ñu ko ci seen jom, seen fulla. Ku gis Aliou Cissé xam ni kenn gënu koo bëgg équipe bi te kenn gënu koo bëgg ndam. Yàlla nag wut dafa wuti woon, ñàkk na, dañ koy sante suñu Borom, wutiwaat. Ndax bu ñu fàtte ni Allemagne jëloon na fi Coupe du monde, nekk champion du monde, ñëw génnul sax premier tour. France naka noonu. Kon nag tey bu Yàlla dogalee lii, dañ koy ndongu liggéeyiwaat te wutiwaat ndam li, te incha Allah dina ñëw, ndax yeneen i ndam ñu ngi suñu kanam. Di leen wax salaamaaleykum, bismillah. Lu ñu fi wax rek tamit mu doon njëriñu askan bi. Bu ñu juumee tamit ñu xam ni suñu matadi la rek. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatu. Tey jii dañuy sax taxaw ci football boobu, ndax actualité bu am solo la. Bëri waa nañu bëri Sénégal dañ naan Sénégal tàmmul defet. Ñu gis ko ni démb ba defet amee, ñu bëri ñu ngi commencé di coow leen ci Aliou Cissé, ñii ci sax ci yenn ci joueurs yi, ba sax gis nañu dañuy exiger pour Aliou Cissé dem. Naka nga gisee réaction yi Sénégalais yi ak équipe nationale ci loolu?
Man de, bi ma demee ba wéet sax, dama siisu, ma ne Aliou Cissé dafa war a gedd sax, bàyyi équipe bi. Loolu laa wax quoi. Xam nga nit di nga dem ba siisu, parce que mënuñu gis comprendre sport la quoi, loi de sport. Da ngay wuti, compétition la, da ngay wuti, des fois nga ñàkk. Munoo daaw jéeg, comme ni ma leen ko waxee ci heure bi, amaana ñu doon waajal dem demi finale wala waajal dem quart de finale. Yàlla def ñu dem fa jël coupe bi, li nga xamante ni wut nañ ko des années et des années. Aliou Cissé tey, lu waay mën a wax, munoo am, munoo lim benn bi Sénégal doonee Sénégal ba tey ñun am sport bii di football bii, ñu yàgg dem di wuti. Li mu fi def ci entraîneur, benn entraîneur mosu koo def. Tey yaakaar naa ni beneen entraîneur di ko def dina jafe lool, ndax ñëw na fi, yóbbu nañu final, yóbbu nañu Coupe du monde, yóbbuwaat ñu final, jël coupe bi. Tey ñëw tabax équipe boo xamante ni ñëpp ne ñëpp a kontaan ci équipe bi, ñëpp la seen xel dal ci équipe bi. Amaana nag erreur coaching day am. Ñun ñëpp xam nañ ko. Tey ay Ancelotti yu ñuy lim, ay Mourinho yu ñuy lim, chaque jour dañuy def ay erreur de coaching, te nee nañ ñoo dàq entraîné ci monde bi. Kon nag l'erreur est humain, dañ ko bàyyi mu liggéey, mu continuer. Mais nag bu fekkee tamit fii la war a yam, amaana mu dem wuti leneen, Sénégal yi wutaat leneen. Mais lu ma ciy metti rek, comme ni nga ko waxee, question bi nee nga Sénégalais xamul defet, dañ fiy indiwaat keneen. Maa ngi dégg sax ñu naan Habib Beye, maa ngi dégg ñu naan Pape Thiaw. Nga indi ko un mois mu am, bu ñëwee am defet, ñu saaw Ñu xas ko.
surtout.
Ñoom daal daa war di neex. Non, adduna sax tëddeewul noonu. Yàlla sax matalul lépp. Yàlla sax des fois mu jox kii, jox kee, bàyyi kii. Donc segam Yàlla moo matalul lépp. Wax astamaak nag ki nga xam ne da nga ko dénk, te nee naa la, wax naa la ko léegi, Aliou Cissé, ku ko xam xolam ak xelam ak ni muy doxalee, nga xam ni kenn gënu koo bëgg ndam. Bu sañoon day indiwaat ndam li fii, waaye nii la ko Yàlla dogalee. Loi du sport la. Ba pare beneen bi, je dénonce ça, dama koy wax fii comme ni ko Crépin Diatta dénoncé, te ma koy jaajëfal. Il fait partie des meilleurs Sénégalais ci compétition bi. Crépin Diatta, un homme digne. Ni mu ko waxee, gars yi dañoo jaay suñu compétition, surtout arbitre bi, parce que ci biir match bi gis nañ ay erreurs yu grave yu mu def. Ñi naan ay dafa waroon rouge Sadio Mané, non, non, penalty boobu penalty la, ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ni daf ci favoriser Côte d'Ivoire, te ñun ñëpp ñu teg suñu bët. Kon bu ñu jël rek di ko xëpp entraîneur bi, dañ def defaru jiwaat, xam ne yeneen ndam mu ngi suñu kanam quoi.
Nañ dem defaruwaat te xam yeneen ndam mu ngi suñu kanam. Daanaka ba léegi boo xoolee benn pression bi sax, dégg nga ci ginnaaw ñu ne Aliou Cissé 6 mois mu ngi nii amul salaire, kenn fayu ko.
Yenn Sénégalais gis nañu ba léegi défendre ñu ko, waaye saa su ne défaite bi daal lañ gën a sukkandiku. Tey ji, est-ce que jotul Sénégalais yi joyal ko ci ñu fekk salaire gënul yomb que par rapport ñu koy xalab?
Xam nga loolu lu tax mënuma ci woon addu? Parce que moom ndeyu mbil gi addu ci, parce que dama seetaan benn émission am TFM. Biñ ko laajee ci mbir mi, waxu ci quoi. Mu ne moom loolu mosu see wax. Donc man bi ma déggee loolu laa ne ah, kon naa reculer kon. Jarul ma ci wax, parce que dégg naa rumeur yi. Ñu ne fayuñu ko wala loolu. Mais comme que moom ndeyu mbil gi moo taxaw ne moom du ci wax. Donc dañ koy wax, mais bu fekkee tam loolu am na, rafetlu wuñ ko te ñu ngi koy ñaawlu bu baax. Beneen bi ci topp mooy ministre des sports bi ñu dénk mbir mi. Xaw moon sax ndax di nga ma ci laaj wala dara, mais dama ci.
Allez-y.
Waaw, dama ciy dugg rek benn yoon. Ministre des sports bu ñu dénk sport bi, sport bi du politique. Sénégal lañ demoon représenter drapeau Sénégal. Waaye di def favoritisme. Jël ñi ci bëri ñoo xamante ni maanaam ñoom ñoo leen di défendre ñoom. Wala ñoom ñoo leen di defal leen bëgg. Yóbbu leen, jël bàyyi fi. Bu ñu nee patriotisme. Patriotisme mooy sénégalais ki bëgg réewam. Te am na ñu fi nekk fii Sénégal, amal njëriñ football bi, di ci xar seen tànku tubéy, waroon nañ leen jël yóbbu leen. Waaye bu ñu jëlee tey ñi nga xamante ne ñu naan ay soi-disant influenceur, lan mooy influenceur? Influencé wuñ kenn.
Surtout.
Sénégal dafa yomb ñu ne la influenceur nga, yor sa portable nii, am benn 100 abonnés wala 10 personnes yu lay suivre rek, ñu ne la influenceur nga, jël la yóbbu la, amaloo équipe bi benn njëriñ lu dul woyaan rek lañ fa nekkee. Man bi ma su ma gisee yenn vidéo yi, su ma ci tombee, lu ñu fa nekkee lu dul woyaan wala taggal nit ñi seen maam, waxuñu loolu. Ñun ñi dañu wax ku ñu dem supporter leen, yóbbu buñ dañ dem jëli booy nekk ci asiko yi. Dañ dem ci gox-goxaan yi, nawetaan yi wala ci championnat yi, xool supporters yi fa gën a kii, jël leen yóbbu leen.
Surtout.
Du aller Casa kese baax na ñu yóbbu leen, mais tamit dañ dem xool ci fin fond ci banlieue bi, xool ci région yi, jël fa ñi nga xamante ni booy yi nga xamante ni bu ñu demee dinañu apporter dara équipe bi, yokku leen doole, moo gën fuuf ñu jël ñi nga xamante ni tey apporter lu ñu dara, dem fa lu dul woyaan dong lañ fa nekkee. Te encore une fois, Sénégal, équipe nationale bi du pour politique. Dañ leen ko dénk pour ñu liggéeyal ñu, pour ñu defal ñu li ñu war. Dañ leen jël budget bu mat sëkk boo xamante ni sa alal la, sama alal la. Impôt yi ñuy fay tey moom la ñuy jël jox leen ko pour ñu dem représenter équipe bi. Kon bu ñu jël équipe bi di ko politiser, nañ jël tëddee ko, defee ko tëddee ko njaaxanaay, comme ni ñu ko waxee ci wolof, pour Sénégal di gën di mën di am ndam. Parce que tamit ngay dem, ñii di kontaan, ñii di frustré, yaakaar naa mën na yàq leen quoi.
Surtout ngay dem, ñii di kontaan, ñii di frustré, mën na yàq leen. Te loolu sax boo xool mën na ne moo am.